Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci xew-xew bu sell bi ñu génn, muy màggalu Tuuba. Tabaarakallaahu, mu nekkoon xew-xew boo xam ne dañ ci doon sant Yàlla, di ci jàng Alquraan, doon ci duruus ay qasaid, doon ci def ay bernde ak di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mel na nag booy ñaan Yàlla dugg ci dara ci jàmm, Yàlla may la nga dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm, li la war mooy sant Yàlla subhaanahu wa taala, di ca yaakaar la mu waxoon ne: la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la shadid. Waaye la azidannakum ja rek laa soxla woon, muy ku sant ku nekk rek, Yàlla subhaanahu wa taala dolli la ay xéewal. Mu mel na buñ jógee ci màggal, xel yépp dem ci gàmm, gàmm gi nga xam ne moom itam, comme ni ko mag ñu baax ñépp taamoo. Boo demee ci Cheikh Seydil Hadj Malick Sy, boroom ala azimu laylal wilaadati xisbatan ida lam takun naxwa alxaraami udulu. Waaw, mu ne nañu màggal guddik gane àdduna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jublu ci rek sàkku tuyaaba, te di moytu di ko defee ci anam yoo xam ne day bijji jëme ci lu xaraam. Ku mel ne Sëriñ Tuubaa itam ne: taadimuhu bis sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muaddimi. Kon loolu yépp ay soññee la rek ci bisu ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom moo njaboote ñépp, moo tënk ñépp. Këru diine guñ mën a bokk rek, dañuy daldi converger wu ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy converger wu ci laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Mel na ne ku déglu njàngaleem Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, wax na ko ci benn waxtaan. Am na ku ko laaj ne ko: waaw, turuq suufiya yu bëri yi nag, maanaam tariixa yi ak nu mu bëree, kii murid la, kii tijaan la, kii xaadir la, kii laayeen la, kii ñaseen la, kan moo nekk ci dëgg? Serigne Cheikh ne ko, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ne ko: boo ci nekk te dëggal rek, mel nga ne yaa ngi ci ba ca des. Kon ñoom ñëpp dañuy défendre benn cause, ñoom ñëpp itam dañoo bokk benn principe, muy laa ilaha illa allah. Te Yàlla daf ne: yaa ayuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatih wala tamuutunna illa wa antum muslimuun. Na ngeen ragal Yàlla dëgg dëggi ragal, te na ngeen fexe ba bu ngeen di wuy ji Yàlla, na ngeen sauvegarder seen islam. Donc islam mooy li nga xam ne dañ ko war a préserver, sauvegarder ko ba yóbbaale ko ci Yàlla, dara du ci fell, dara du ci yàqu. Loolu yépp nag, macha Allah, ñu gën ko bàyyi xel, gën a bennale xol yi, gën a tàppe xol yi. Dama ko daan wax, tariixa yi moom mën nga koo jàngat ci discipline yu bari yi ci wàllu sport. Am na football, am na basket, am na handball, am na lutte, am na karaté, am na taekwondo, am na yeneen ak yeneen. Waaye yooyu yëpp ay discipline yu bari lañu, waaye li ñuy wuute wuute, ñoom ñëpp ñoo bokk benn tur bu leen tënk, muy turu sport. Nga xam ne bu ñu nee yow yaay ministre des sports, il faut rek politique bi nga xam ne moo jëm ci sport de façon générale, moom ngay jéem a fexe ba réussir que ci wàllu football, wàllu basket, wàllu nangam, wàllu nangam. Nga xam ne football ak basket ak lutte beeg volleyball beeg taekwondo beeg yooyu yëpp, kañu ko jox bu ca amee ndam rek, day mel ne ministre des sports mooy am ndam, président de la république mooy am ndam, réew mi mooy am ndam. Kon tariqa yépp rek suñ bokkee di bayandoo ci benn tool, kenn ku ne fonk sa sas, fonk sa waar, bu sas ya setee rek, tool ba mooy daal di set, te tool bi mooy lislaam. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm ak xéewal ak sutura. Ñu ngi sant ñi ñu doon jàppale ci programme màggal gi yépp, ndax comme ni ko olof di waxee, bu suuf moom bu sutaatee des kaa jal, te ku ñeme ku ne des laa dëy. Kon bu ñuy ñemee yéen la, seenu soutien, seeni encouragement yépp dafay nekk benn source de motivation ci yoon bi nga xam ne moom lañ doon dox. Ñu leen di ñaan ngeen gën a yokk soutien bi, gën a yokk encouragement bi, gën a yokk jàppale bi, ndax am na yeneen yu ñuy xaar ci gàmm gi, incha Allah. Et puis ñi ngi ñaan Yàlla pour gën leen a may ay qualité sonore yu xaw a mucc ayib, qualité d'image yu xaw a mucc ayib. Incha Allah dina am yuñ ciy jéem, ñu ngi ciy def ay pexe. Ngeen ñaanal ñu daal Yàlla sottal ka, puisque itam chaîne bi bëgg nañ mu nekk la chaîne leader, bëgg nañ itam mu nekk chaîne boo xam ne qualité dëgg la leen di jox. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.